Édition bu njëkk bu salon agroécologie ñu amal ko fii ca diwaanu Ziguinchor, lépp ngir waxtaanee fa mécanisation ak introduire informatique ci wàll mbay mi. Boobule nag forum bi nga xam ne start-up bu Agrosotec Sénégal ñoo ko daal di initier, ñu dajale ci nag bépp acteur mbay fii ca diwaanu Casamance ngir ñu daal di ci andi ay sensibilisation lu jëm ci mbay bi nga xam ne mbay moderne la.
Ñuy woote tey bés bi muy bésu agroécologie, ci wàllum mbéy mi la ñuy wax, parce que boo gisee ñi naan wàllum mbéy mi, parce que ñun képp koo mënte gis, soit di nga lekk légume wala nga lekk ceeb wala nga lekk leneen, loolu yëpp ci mbéy mi lay jógee, ci sol bi lay jógee. Léegi ñun nag, en tant que jeune, en tant que ndaw, dañuy ne pourquoi pas du ñu mécaniser suñu agriculture, muy maanaam ñu dem ci wàllum technologie, au lieu que ñuy jëfandikoo ci wàllum affaire comme kajandu yi, comme joolaay ni ñu koy utiliser, wala ay chariot yooyu noonu ñu koy utiliser. Képp ki nga xamante ne dafa bëgg am rendement te mu jaay ay produits am, loolu tax ñu ne nañ mécaniser suñu agriculture, ñu def ko de manière technologique, comme gars yi ni ñu koy waxee rek, ak invention de drone et cetera, nga mën a surveiller.
Mu doon tamit opportunité ci exposant yi ñu fekk ci bërëb bi, ñi nga xam ne ñu ngi woon askan bi produit yi ñu defar ak yooyu la nag jumtuwaay, te ñu rafetlu lool diir bi nga xam ne néew na lool bu ñu def ngir ñu mën ko amal.
Tey li ñu fi indi mooy dañoo ñëw en tant que jeune entrepreneur wane suñuy produit. Ñun nag ñu ngi yëngu ci production ak transformation, ñu ngi transformer nebedaay. Comme ni ma ko waxee woon ci wàll efficacité, xarañ, maanaam temps bu ñu doon def bu njëkk pour def dara, léegi dañ koy def ci temps bu gën a ndaw. Ba pare ci wàllum xarañte dañ ciy gagné lu bëri.
Salon bi day permettre gars yi ñu xam lan mooy agroécologie. Agroécologie, su ma koy wax ci olof, c'est une dina nekk benn agriculture bi nga xamante ne dañoo bëgg a épargner toute utilisation, fépp li nga xamante ne dañ koy utiliser comme matière engrais chimique. Waaw, agriculture bi nga xamante ne dinañ utiliser ay engrais, mais dina nekk ay engrais organique, voilà, du bio. Loolu la ñu bëgg a woon agriculteurs yi ak agripreneurs yi ak ñeneen ak ñeneen, parce que agriculture conventionnelle bu ñuy faral di utiliser daf ñuy indil gàllankoor ci suñu wér-gu-yaram ak tamit ci suñu environnement.
Ñëwee teewee nag ci boobule nag ndaje, ñi di waa CNAAS, ñoom nag pare nañu pour jàppale bépp xalaat buy jëmale mbay mi kanam.
Maa fi ndaw CNAAS. CNAAS moom mooy benn kuréel la boo xam te ne état bi moo ko fi teg pour dimbali baykat yi, sàmmkat yi ak nappkat yi. Suñu teewaay fii, bon, maa ngi remercier monsieur Mendy, moom moo am initiative bi ak entreprise am Agrosotec, di kontaan bu baax parce que tey fii ñëw nañ fi di échanger, weccante xalaat par rapport ak yeneen exposants yi. Jëlee nañ fi tamit, ñun tamit yóbbu nañ, dinañ mën a yóbbu comme ça ñun tamit ñu fi yebal, au moins ñu am fi benn genre idée par rapport ak luñ fi jotee liggéey.
Édition bu njëkk yooyu leen nag, exposant ak initiateur ñëpp ñu ngi sàkku ndimbal ngir ñu mën a génnee nag mbay mi ci méthode yi nga xam ne yooyu la suñu maam yi nekkoon, ñu mun ko yóbbu ci mécanisation ak i tamit informatisation.